Ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax saa su nekk seen mbégte di suñu bànneex ba tax ni leen ko bëggee la ñu koy defee ak yéen. Tey ñu ñëw fi nga xamante ne moom moo di kër Khalifa Mbergane, fekk fi ki nga xamante ni mën naa ne kenn dootu ko présenté ci wàllum showbiz. Mën naa ne il est chroniqueur, il est animateur, il est tout laa wax, parce que tey ndaanaan la goo xamante ne bii mën naa ne lépp loo xamante ne laaj boo ko si rek da koy wax, waaye tamit nag ak façon bi mu koy waxee. L'homme se nomme tout simplement El Hadj Mor mi nga xamante ni bii tubaarkàlla macha Allah, tey moom lañu fekk fas yéene waxtaan ak moom nag ci li nga xamante ni moom moo di actualité, waaye tamit ci màggal gi nga xamante ni bii ci la ñu nekk tey. Aca ñu def lu dul bàyyi ko mu daan ñëw dugg moom ci waxtaan bi. El Hadj, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi lay fay mon frère, di nuyu caméraman yi fi nekk yëpp, site internet yëpp, di nuyu sénégalais yëpp, di nuyu murit yëpp.
Macha Allah.
Di jiital ci nuyoo bi di ñaanal ki nga xamante ne mooy Serigne Mountakha Bachir mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di ñaan bépp jullit suñu borom may leen tawféex, defal leen jàmm, defal leen xéewal, defal leen sutura ci barke màggal gi. Képp ku ñëw Touba màggal gi, lépp loo fi ñaan yàlla na ko suñu borom defal. Suñu réew bi di Sénégal yàlla na ko suñu borom naatal, waaye yàlla na ko suñu borom def jàmm, yàlla nañu suñu borom suturaal, mais yàlla nañu suñu borom xéewalal, kàttanal ñu, dooleel ñu, mënal ñu, moom mi nga xamante ni moom mooy borom kun fayakoon.
Macha Allah, macha Allah. Jàmbaar, tey ñu ñëw fekk la fi nga xamante ne moom moo di kër Khalifa Mbergane. Ah, ñu bëggoon xam sa diggante ak moom avant tout.
Waaw, Khalifa de wax fa dëgg Yàlla damay wax ni nekkatul sax xarit ci ñun, mais maintenant frère la ci ñun. Ndaxte nit ki bu fekkee da nga dem ba ay mbokk di dugalante, di demlante rek, foofu mbokk juddu na fa. Mu nekk nit ku baax, nit koo xamante ni bokk na ci ñi ma mujjee xam man, waaye bokk na ci ñi ma gën a fonk. Ndax bërëb bii ñu ñëw muy Touba, je peux dire que ça fait plus de 20 ans mi ngi nii ñu ngi ñëw di màggal si, waaye sunu ngor maytuñu ñuy wàcc Touba te duñu dem fenn, duñu njëkke fenn fu dul këram gi. Li Wolof Njaay wax na nit ki nu koo xamul noo koy def, nu mu la defa tax. Xam nañ fi ay wóolëre yu bari, am nañ fi ay kilifa tam, ñu leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay. Waaye Khalifa dafa doon kenn ci ñun, comme ñoom tamit vraiment ni ñu leen fonkee ak ni ñu leen nawee. Waaye Khalifa daal macha Allah, damay wax ni que nit ki moom amaana ni ko war a di waxee, boo waxee léppam sax lépp lu xew rek dañ naan yow. Donc dañ koy bàyyi suñu borom mi nga xamante ni moom moo mën a fay, mu fayal ñu ko ci taxawaay bi nga xamante ne nag am na ko su société bi. Waxuma ay intérêt personnel yooyu, non non, je parle même pas de ça. Mais damay wax ci nit ki nga xamante ne dafa amal njëriñ société bi. Nit kooku ñun wax fa dëgg Yàlla dañ lay ñaanal, nit kooku dañ lay fonk, nit kooku dañ lay wekk. Te Khalifa dafa amal njëriñ société bi, dafa amal njëriñ diini l'islam, mais dafa amal njëriñ tariqa mouridisme. Te li may wax man xam naa ko.
Mu nekk nit ki nga xamante ne bi on peut dire que ne bokk na ci ñi nga xamante ne boo ñëwee Touba fii ñu ëpp ay gan, te mosu koo jooy, mosu koo gis ci li nga xamante ne moom moo di kanamam. Bañ naka sax ba bu gan ñëwee sax moom moo leen di berndeel. Tey ban ñaax nga koy ñaax, El Hadj?
Waaw, d'abord ci li nga wax noonu fa laay relancer. Man Khalifa man daf may yéem, parce que nit koo xam ni bootu woo ci ginnaaw kenn, man gisuma benn aide buy jógee fenn. Te wallahi lazim dal bi nee naa ça fait plus de 20 ans ñu ngi màggal si macha Allah, mais gisuma dal bu dàq dal bi. Dama koy wax léegi ci kaw ñuy tooñante di farce, man ak engagé man ko dalu Khalifa Mbergane dafa am ba am màdd. Daaw ay radi ay crème la ñuy indi, lépp lu ne la indi ci dal bi, lu ne macha Allah. Donc loolu yombul. Bu añ jotee gis nga des différents plats, ceebu jën, payla, suppu kànje, maafe, mbaxal. Yow boo toogee sax da ngay am problème ni man ban laa war a lekk. Tu vois, reer bi pareil, même chose, michu bi fii, couscous bi fii, cere gi fii, ginaar gi fii, xam nga. Donc loolu yombul. Waaye nag comme on dit, dafa am lu ma la wax sànq, dama la dafa amal njëriñ société bi. Kooku suñu borom du ko seetaan. Dañ koy ñaanal mooy yéen bi yàlla na gën a woyof ci moom. Est-ce que gis nga gëlëm bi mu wàcc léegi? Man gëm naa ni fi ñu nekk nii ci Daaru Tanzil, maanaam gëlëmu Khalifa Mbergane bokk na ci gëlëm yi ëpp ci dal yi.
Dëgg la.
Te lii man maa la ko wax. Man ma gisee gëlëm bi man dama mujj taxaw di ko xool man.
Macha Allah.
Waaw, te lépp da koy def ak yéene, da koy def ak xol, ànd ceeg soxnaam. Moom Khalifa mooy dugg ci waañ yi, moom Khalifa mooy dugg fi nga xam te ne fa la bagage yi nekk. Ba naka ba boo ñëwee màggal Khalifa benn waxtu nga koy gis mu solu. Muy bu sëriñ bi génnee Khalifa solu ngir tertu, ngir dalal sëñ bi. Mais saa yoo ñëwee da nga koy gis mu takk laxasaay nekk ci waar yi ba doo xàmmee da boo ñëwee da nga naan ani borom kër gi.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah.
Kooku moom wax fa dëgg Yàlla. Wolof Njaay nee na ñay kenn du ko ñaanal nga dee. Gudd fan nga koy ñaanal.
Gudd fan nga koy ñaanal.
Khalifa nañ ko ñaanal gudd fan rek.
Macha Allah. El Hadj, tey dañuy def transition bu ñu ko waxee mooy dañuy dugg ci li nga xam te moom moo di showbiz. Bu ñu nee showbiz nga am si expérience lool nag.
Di ànd ak ñi nga xam ñoom ñoo di artistes yi, di déggante ak ñoom. Tey ñu gis nga xamante ni moom moo di Sidi Diop am benn erreur bu mu def, mooy ci wàllum oto bi nga xamante ni bii moom la ko yoon téye. Ñi naan war nañ ko téye, ñi naan waru ko téye, ñi naan Sidi Diop war na mën a dawal sans permis, ñi naan waru ko mën a dawal. Yow en tant que animateur, en tant que chroniqueur, lan nga mën a wax ci loolu noonu, erreur bi nga xam ne Sidi Diop def na ko?
Waaw, xam nga d'abord nul n'est au-dessus de la loi. Muy man, muy yow, muy Sidi, muy sunu waajur yi, maanaam yoon moom yoon la rek. Waaye beneen bi mooy doomu aadama mooy juum. Waxuma sax ñun ñu tooñante ñun sunu biir, mais sunu borom mi ñu sàkk sax dañ koy tooñ. Dañuy juum sunu diggante ak sunu borom. Waaye nag li nga xam ni man moom laay wax rek mooy nit ku dul juum amul. Te Sidi Diop bi mu commencé di def carrière am ba léegi yu ni mel ñi ngi ko ciy soo koy dégg, man boog maa ngi koy soo koy dégg. Kon kooku je pense que ni mérité na ñu jéggal ko, mérité woon na ñu ñaanal ko. Kon donc du ñu wax que ni li mu def yoon la, waaye wax fa dëgg Yàlla ñun li nga xam ne ñun taxawaay boobu lañ ci bëgg a am mooy mobiliser, dajale, maanaam ci sunu baat, ci li nga xamante ne moom lañ suñu borom may, ñu bokk ñaanal ko, yoon teggi ko loxo. Te am nañ ci yaakaar nag, ah. Waaw, am nañ ci yaakaar bu baax a baax parce que Sidi sunu frère la et il est correct. Sidi il est correct. Doo ko dégg ci benn scandale, doo ko dégg ci dara. Te li may xam naa ko. Waaye ay waxuma ay rumeuru Sénégal, déedéet. Mais Sidi doo ko dégg ci dara. Te beneen bi mooy dafa amal njëriñ société bi. Sidi ñaata doomu aadama ñooy fayu ci moom chaque week-end? Te da koy xoolal, il gagne sa vie dignement et légalement aussi. Donc kooku dafa yor mbooloo bu nekk ci ginnaawam. Te mbooloo bi kenn ku ci nekk samedi bi Sidi nekk five wala mu nekk ko Baara Mundi wala mu nekk ko feneen, am na ñoo xam te ne samedi boobu bu ñu jëlee seen li nga xam te ne mooy seen paycheck, seen cachet, bu ñu demee moom la ñuy dundalee seen njaboot ci semaine bi. Man su ma xoolee loolu dama naan kii mérité woon nañu jéggal ko yu bëree bëri bu ko defee. Pas sax ngir moom, mais nañ xool ñi nekk ci ginnaawam. Rawatina nag moom ci boppam mu nekk un gars correct, nekk tam nit ku responsable. Lu mu doon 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 xale, gis nañ récemment il a représenté le pays. Sidi Diop Zénith la def. Man France laa jógee y a même pas une semaine. Mais boo gisee Sidi ni mu fa def, macha Allah, dajale fa des milliers et des milliers, waxuma sax sénégalais mais africain. Donc kooku lu mu doon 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 xale, c'est un monument. Kon vraiment mérité woon na yoon jéggal ko. Certes que nag juum na, ndax dawal sans permis, non, loolu du infraction mais délit la. Dama ni dawal sans assurance du infraction, délit la. Dawal sans permis du infraction, délit la. D'accord, passe avant day jeex, visite technique day jeex, CMC day jeex, mais permis ak assurance du infraction, délit la. Kenn du la verbaliser. Yoon dafa wax ni dañ la war a téye. Ah, man boog ci li ma gëstu, yoon def na dañ la war a téye. Kon donc yoon def na li nga xamante ne moom mooy liggéeyam. Waaye yoon woowu noonu ci boppam day baale. Waaw, bu grâce day am.
Waa Sidi Family ñu gis leen boobu ba tey dañoo xaw a mel ni ku découragé, ban conseil nga leen di jox?
Non, bu ñu mës a découragé. Non, bu ñu mës a découragé, parce que il faut que tam leneen li tam ñu comprendre ko mooy nit ki fu mu war a jaar ala kulli xaal dina fa jaar. Dama dégg benn waay bu wax benn wax, référé wu ma ci waxam jooju, mais bi ma déggee scandale Sidi Diop ba dégg déferment bi, sama xel xam ci la la njëkk dem. Sidi demal, duggal gaaw, génn gaaw, te boo génnee kenn dootu la téye.
Nga tàkk.
Waaw. Man bi ma déggee, bi ma dégg, bi ma yëgee information bi, billahi sama xel dafa ni maanaam Sidi fii lii moo koy blende. Te kaa wax la benn affaire. Yoon wi lu mu metti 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 ak lu mu fa mësoon ak lu mu fa mën a dund, na bàyyi xel que ni nit toog na këram nekk ci milieu showbiz, ñu wax ko benn wax boo xamante ni guddi googu mu fanaanee mën na gën a metti 10 guddi yem fa def. Maanaam showbiz moom kenn képp ku ci nekk am nga say bés. Xoolal Wally Seck, xoolal Pape Diouf, xoolal keneen ak keneen, ku nekk nag ak fa ngay jaar. Mais heureusement ba Sidi il est courageux.
Macha Allah, macha Allah. Sama dernière question, du ma dem te du ma la ko laaj, muy scandale bi nga xamante ne bii fan yëpp ñu ngi koy waxtaanee, muy Aziz Dabala mi nga xamante ne bii dañu ko fekk ci appartement am daal di koy rey. El Hadj, fan yële rek am na benn cas bu fa amoon mu mel noonu, muy seen patron bi nga xamante ne bii defoon nañ ko jëf ju mel noonu, nga génn kaas si même pas 2 ans, un an sax laay wax, ñu defaat la même chose. Lan ngay ban message nga jàllale ci loolu?
Waaw, loolu moom li ma ciy wax mooy xanaa di waxtaan ak suma mbokk yi. Sénégal ñu ni nen la. Nañu tàppe xol yi, nañu yéenantey jàmm, nañu tàppe xol yi, nañu yéenantey jàmm. Gis nga agression fépp la am.
Violence fépp la am, addina bi yëpp ah. Mais ñun Sénégal, wax fa dëgg Yàlla, am na loo xam te mérité wuñu.
Mais li ñuy reyee dafa ëpp tamit.
Non, ñaaw na ba fu ñaaw yam. Waxuma sax rey, rey dafa sori, mais nga romb ni dóor ko te defu la dara, loolu rek du yoon. Mais Junior, réew mi war na toll foo xamante ni mais bu la nit tooñee sax, baal ko, jéggal ko te Yàlla tax. Faaw ñuy tànnante, faaw ñuy tànnante, faaw ñu bàyyi règlement de compte, faaw ñu wàññi agression bi, faaw ñu wàññi violence bi. Bu ma sax wàññi, mais bàyyi sax laay wax. Xam nga, donc dañu tàppee xol yi, xam nga, nañu yéenante jàmm encore une fois, nañu am yërmande ci sunu biir te xam ne aussi Yàlla am na. Lépp loo dem ba di ko def sa moroom, bàyyil xel ke ni tey jii nii kat li nga ko def, nit mënoon na la ko def te amaana def. Kon donc nañu yéenante jàmm, nañu tàppe xol yi. Quant à dossier wu Aziz Dabala bi, man je peux dire que bokk naa ci les premières personnes yi fa demoon. Parce que waaye parce que sama côté kër la. Alors bi affaire bi amee, immédiatement bi ma gisee information bi, dama taal sama roon daw même pas 200 mètres, gis gars yi nekk fa, ma gis ambulance, gis police, ma wàcc.
Mais bi nga demee, ñoo ko jàngatee, naka nga gisee situation?
Non, tristesse, amul leneen. C'est-à-dire damay wax à tout moment que je vois beaucoup de personnes ñi ngi nekk ci réseau yi di takk rajo yi di wax.
Te xamuñu si dara.
Gis nga ñi fa nekkoon ñëpp bouche bée lañ am, kenn mënu wax. Te xam naa li may wax, comme yu dafa nekk ci loxoy yoon nag, nañu bàyyi yoon def liggéeyam. Waaw, mais vraiment c'est quelque chose boo xamante ni dara rafetu ci.
Macha Allah.
Mais Yàlla baax na.
Ban message ngay jàllale pour Sénégalais yi actuellement?
Waaw, mais mooy li ma wax rek, maanaam gis nga bu ñu tàppee xol yi, xam nga dëkk moom dañuy rawantee ci population. Population bi te fi ñuy rawantee du fenn fu dul maanaam jikko yi ak xol yi, amul leneen. Voilà, donc nañuy ba dindi kiñaan suñu biir, nañuy dindi soxor suñu biir. Et waxuma ngir ay kaw agression wala dara, déedéet. Junior, dafa am lu ñuy wax des agressions peut-être physiques, mais réew mi dañ fiy dund des agressions verbales. Am na ñoo xam te dañ leen di fekk di jam seen ay yaram, mais am na ñoo xam te dañuy toog ñu jam seen ay xol. Ah oui, gis nga affaire am fu mu commencé ah. Affaire bi dafay tëb tëb rek dal ci violence physique, dafa am schéma. Donc man damay wax à tout moment fi ñu war a stopper, fi ñu war a arrêter mooy jéem a tàppe xol yi. Et loolu aussi li ma ciy wax, maanaam di ko daanelee foofu, mooy nañuy yar suñu njaboot yi ci diine. Et surtout ça.
Am na solo.
Xoolal, xëy na ñi màgg wala ñi nga xam ni tey am nañ benn âge bi, sama morom bi lu bari woy na. Ñun moom li may naan à tout moment, ñetti façon yar yi ñoo am. Yar biñ lay yar sa kër, bu la rëccee, beneen yar bi mooy dëkk ba nga ne les maisons correctionnelles. Boobu bu la rëccee, yaru bàmmeel moo ci mujj. Yal nañ ci Yàlla musal. Waaye fi nga xam ne fa la parents yi wala war a veiller actuellement pour ëllëgu Sénégal, mooy ñi nga xam te ne mooy ñoo nekk bas âge, muy xale yu ndaw yi. Nañu gën a def ci ñoom diine, nañu gën a def ci ñoom nite, nañu bàyyi seen doom ñuy jox aussi ñuy seetaan yi nga xam ne amul leen benn njëriñ. Xale waru seetaan film, xale waru seetaan série. Nañu bàyyi seen doom yu jigéen yi jël di leen maquiller, di leen teg ci réseaux sociaux naan xoolal aka waane aka dooj. Nañ bàyyi seen doom yu góor yi ñuy jëndal pistolet ak paaka, boo yi di bandi bandu di def ay yëf. Ma ni xale dafa war am une bonne éducation, dafa maanaam da nga war a fexe yow sa doom am ay royuwaay, nga def ci moom valeur, xamal ko fi mu bokk. Et rawatina man fi ma mën a waxee mooy ci diine gi ma bokk, muy diine l'islam. Képp koo xam ne ab diine dafa nekk ci sa biir xol, billaahi doo soxor, doo kiñaan, doo wax lu dul dëgg. Parce que quoi qu'on puisse dire, damay jël benn exemple ci suñu mbokk Pël Fuuta yi. Damay wax man sama bopp laay waxee. Damay wax ni que man Pël Fuuta yi ma gis yi nekk Sénégal, règle boo gis nag am na exception encore une fois, mais majorité ci Pël Fuuta yi, li ngay dégg ci ñun Sénégalais yi doo ko dégg ci Pël Fuuta yi. Et pourquoi? Parce que boo xoolee barki démb rek, récemment laa dem jëppal, damay taxaw ba mu yàgg rek julli jot, kii jaay banaana ak borom pousse-pousse bii jaay café lal seen sijaada, ma ñëw maa leen ñetteel. Mais ni ma gisee ni ñu ko defee noonu, néew na loolu nga gis ay Sénégalais di ko def. Maanaam ñoom ñu ëpp ci ñoom dañuy dund diine. Kon diine ku mu nekk ci yow nga koy dund, di ko suuxat, di jàng alxuraan saa su nekk, suñu borom dina raxas sa xol kiñaan, dina dindi sa xol mbon, dina dindi sa xol violence ak yeneen yu baree baree bari. Kon donc problème société bi, damay wax à tout moment ko boo xoolee lépp, buñ ko jëlee lépp indi ko teg ko, maanaam ñàkk jëfe ndigalu borom bi ba ci moom moo am sax ba ci ay peine de mort, ay kuki, maanaam ñàkk jëfe ndigalu borom bi la. Waaye boo xoolee aussi li nga xam ne moom mooy diine, moom lañ raxas suñu xol yi, bëgg a jël leneen loo xam ne moomuñu ko.
Macha Allah, macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Merci beaucoup.